Bés bi bés bu mag la, bés bu ñuy sargal jàngalekat. Te comme niñ ko fi ñi fi jaar ñëpp ñu jël kàddu gi, acteurs yi fi ñëw joué yëpp, ñu wax ne enseignant kenn mënu ko fay. Te journée de l'enseignant di célébrer jàngalekat, ni ko ministre waxee léegi, mu nekk moment bu solennel. Ren nag nekk ci contexte boo xam ni mbas mi moo tax mënuñu ko yaatal. Ñuy rafetlu rek gestion bi nga xam ni gestion éducation yëpp la, ministre yëpp teew fii ànd ak ministre secrétaire général du gouvernement. Ni ñu ko waxee, dafay wan gëdd bi nga xam ni gouvernement Sénégal, particulièrement son excellence le président de la République, jox na ko enseignants yi. Monsieur le ministre éducation fàttali na li nga xam ne nii def nañ ko ci njàngale bi, da nga xam ni mooy jëm ci recrutement enseignants yi, jëm ci formation enseignants yi, jëm ci recrutement corps d'encadrement yi. Jàpp naa ne loolu yëpp, comme ni ñu ko waxee rek, c'est pour tabax doomu réew boo xam ne ëllëg mooy yor Sénégal. Ñu jël nag kenn ci doomu réew mi jagleel ko bés bi, muy professeur Iba Der Thiam, di nuyu waa këram yi fi teew ñëpp. Wax nañ fi taxawaayam ci wàllu njàng, nga xam ni tàmbale na jàngale ci nekk enseignant ci classe ndaw yi, dem ba nekk enseignant ci enseignement supérieur, mais nekk modèle ci ñëpp. Moo tax ñu jël ko tey jagleel ko bés bi. Ñaan Yàlla jàngalkat yi nga xam ñun jàngalkat yi nga xam ne ñoo desandee gum ci système bi, ñu jël ko en exemple pour mën a roy ci moom, pour suñ système éducatif jëm ci kanam. Li ci des mooy féliciter ñëpp ñi nga xam ne nii am nañ décoration te président de la République ja sargal na leen ci kanamu askan wi yëpp. Jàpp naa ne ñi amagul dinañ am bu ñu royee ci ñi nga xam ne nii ñoo ñi nekk en activité ak ñi nga xam ne nii aussi tey Yàlla dogal na jël nañ seen retraite.